Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah, la ilaha.
Bismillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa ansulaala xalqa wa rasaaya wa jinna wa seytaane wa balaa ma balaa ma amradi wa birida tan xaadul ahradi yasir lahum bihi la si taasara fa kullu ma yasartoo taysara. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen ziara, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi nag Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñ borom yàggal ko loolu te wéral ko. Waaye di ziar baax tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, di ñaan suñ borom yàggal ko loolu te wéral ko. Waaye di ziar mboolem njabootuk Serigne Touba gépp, waaye mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, di ziar mboolem seexi Serigne Touba yëpp, waaye mboolem seexi maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Mbokk yi, seen émission Zikroullah tey jii ñëwaat nañ ci beneen xar kanam bu yees, ñëw fii ci Masaalikul Jinaan ngir fas yéene fee tourner suñu émission Zikroullah. Ñu ciy ànd ak suñu mbokkum taalibe Serigne Malick Zikroullah, di jàmbaar lool nag, ngeen di ko ràññee jamono bu nekk ci yenn ci jumtukaay yi nga xamante ni ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne sëriñ bi tànn na leen ngir ñu koy tuddal Yàlla, rawatina weeru koor gi nga xam ne ci lañ jóge, muy kuréel bi nga xam ne ñooy sikar ci ndogu yi. Cheikh Malick di jàmbaar lool nag, turu Yàlla yi mu am ci pasteef lool, di ci yëngu. Ñu gis ne it xëy na ñu bëree bëri ñu ngi ko ci bàyyi xel, di ko ci topp. Ñu ne nag loolu dinañ fexe nu wax nuñ waxtaanee ak moom ci li nga xam ne moom lay dund, ñu fas yéene cee waxtaan ci lépp loo xamante ni xëy na dina tax murid yi gën a xam kan mooy Cheikh Malick Zikroullah. Cheikh Malick, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal, di sant nag bu baax a baax ci jàppandi gi ak oyof gi ak maanaam jotaay bi bi ñu ko dooree ba léegi, xëy na tey la ko Yàlla doog a dogal. Di siyaar baax ñi nga xam ne ñoo ne suñ ginnaaw di ñu topp ak kii ñi yor caméra bi. Waaye Cheikh Malick, buñ bëggoon a tàmbali rek, xam naa da ngay nuyoog mbokk yi, su ko defee bala ñoo tàmbali waxtaan bi, Cheikh Malick yëkkatul ñu benn tur Yàlla boo xam ne dina tax ñu gën a xam kiñ dalal kan la ci seen émission Zikroullah.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, buuri buur ñi, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, buuri buur ñi, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, buuri buur ñi, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, buuri buur ñi, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Am di Fall Seex Musaa, Seex Moodu Musaa mat borom Buri bu ñi la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Amdi Fall Seex Moodu Musa Fall, Amdi Fall yaa mat borom buri bu ñi la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, buri buri la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Addiya Cheikh Mouhamadou Daly Fall.
Jërëjëf Cheikh Malick ci nuyoo bu am solo boobu. Mel na ne nuyoo bi moom kiimaane la lool te kawe na, wax dëgg Yàlla, tur Yàlla yi kawe na lool, ndax passeef bi ak yëg-yëg bi nga xam ne yaa ngi ko yëg ci jamono bu ne. Xam naa ne buñ bëggoon a tàmbali rek waxtaan bi ginnaaw boo nuyoo ñi ñuy seetaan, fas yéene waxtaane turu Yàlla wi, rawatina ni nga ci yëngoo ak fi nga ci yëngoo. Dafay mel ne léegi ndaw ñu bari dëgmal nañ turu Yàlla wi, waaye ànd ceeg ak bëgg, waaye loolu lépp it ngir rek liggéeyal ci sëriñ bi. Buñ bëggoon a laaj kan mooy Cheikh Malick laata ñuy dugg ci biir waxtaan bi dëgg-dëgg.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jërëjëfati borom Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant suñuy ñaari waajur, di santaat bu baax nag Cheikh Mamadou Daly Fall, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Waaye tamit di nuyu sunu sëriñ Cheikh Moussa Fall yi Daly, di ko ñaanal sama borom bàyyi ko fi te wéral ko ak mboolem njabootug Cheikh Mamadou Daly Fall gi yëpp. Waaw, dañuy jiital sunu nuyoo nag ci sëriñ Mountakha Mbacké, xalifatu sëriñ Touba, di xalifatu kullu murit. Di nuyu bu baax tamit sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall, xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal sama borom bàyyi ko fi te kàttanal ko, wéral ko, njabootuk sëriñ Touba gi yëpp ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Waaw, dañuy santaat Yàlla bu baax na, di la sant bu baax nag sëñ Ablaye, ndax émission bi wax dëgg Yàlla yàgg nañ koo naal, yàgg koo mébét, waaye tey la ko sama borom dogal. Kon nag ñoo ngi la ciy sant bu baax a baax, di leen ñaanal yéen waa seen bi yéen ñëpp sama borom defal leen tawféex ju yaatoo yaatu. Waaw, Cheikh Malick nag benn dongo la rek boo xamante ne ni mi ngi, mën naa wax ne maa ngi juddoo Touba, màggee fa, yaroo fa, waaye tamit sama lépp mën naa ne tamit Mbàkke laa ko defee, muy ñaari Baay Faal. Waaw, doon taalibe Cheikh moom Cheikh Moussa Fall Idaly. Waaw, ñu yëngu tamit ci turu Yàlla wi nga xamante ni mën na noo wax ne sunu bëgg-bëgg bi ëpp doole ci sunu jëmm ji mooy turu Yàlla wi. Waaw, di góorgóorlu daal foofu noonu ci Mbàkke Bawol, mën naa koo tënk noonu rek waaw.
Jërëjëf Cheikh Malick, Mbàkke Bawol la defee léppam, waaye di fa dund turu Yàlla wi, ànd koog magi taalibe yi. Waaye Cheikh Malick, bi mu ganee jamono bañ jaarale ko fi mu war a jaar, fa ban jamono la tàmbali turu Yàlla wi di ci yëngu? Maanaam damay boole sax ñaari laaj yi, mooy Cheikh Malick ban jamono la dooroon turu Yàlla wi ci jamono bi tamit buñ ko mënee xam, rawatina tamit ci jamono boobu kan la Cheikh Malick njëkk a roy ci tuddkatu bi Yàlla, wala kan moo ko bëggloo turu Yàlla wi di ko yëkkati?
Jërëjëf sëñ Ablaye, laaj nga laaj boo xam ne laaj bu am solo, macha Allah. Man na xam naa ne damay wax rek ni maanaam ngir ma takk kañ laa tàmbali turu Yàlla bi dana xaw a jafe lool, ndax daanaka bi may nekk tu tànk laa tàmbali di ko fowee. Waaw, mën naa wax ne daal kon à peu près ay 2011 2012 loolu laa mën a jàpp. Yàlla def nag ñu ci doon roy sunu jëwriñ ju baax ñu koy wax Lamp Njañ. Mu Lamp Njañ yaakaar naa di nga ko xam moom. Waaw, Lamp Njañ mu Sëriñ Cheikh Fall jëmm. Waaw, ñu ko daan roy, kooku daal moo doonoon sunu buntu ci turu Yàlla. Ñu bëggoon ko lool nag, Maanaam ba léegi nii sax cofeel googu noonu deñut, am ci moom cofeel goo xam ne jéggi na dayo. Mën naa wax ne sax awuma ci moom sago. Waaw, man nag maa ngi koy nuyu au passage, di ko ñaanal sama borom kàttanal ko, wéral ko, ndax fu mu mënti nekk rek dama koy ñaanal, ndax mën naa ne fu mu àgg ci turu Yàlla bi rek ginnaaw Yàlla jëmmam jëla, ndax mooy sama buntu, te buntu nag dafa mat a fonk. Waaw, ginnaaw Yàlla moom laa doon topp, di ko topp fu nekk, ba Yàlla dogal ma bëgg turu Yàlla ba sóobu ci di yëngatu, te ba ma ci duggee tamit moo doon sama buntu, ma di ko roy. Kon nag maa ngi koy ñaanal Lamp Ndiagne daal moom moo doon sama buntu ci turu Yàlla wi, waaw.
Jërëjëf sëñ Lamp Ndiagne, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare. Sëñ Lamp Ndiagne yaakaar naa ne mas naa teew ci jotaay bi sax, di jàmbaar lool nag, di sikkarkatub sëñ Cheikh Jëmb Fall. Waaw, ku miin ndogo yi miin ko ci eeru ndogo yi. Ndax mën nañoo xam ban daaj nga jële woon ci sëñ Lamp ci jamono yooyu bi nga jugee rek di roy sëñ Lamp, ban air nga ko njëkk a royee, sooñ ci mënoon a dikkal ci yëkkati?
Waaw, Lamp daanaa ko roy ci air boo xamante ni maanaam cofeel gi foo ko takkoon rek weesu na ko, wër na Seexul Xaddim. Damay ragal nag ndax dinaa ko man sax na ma ko daan defee, ndax booba aal ji daa doyoon waar lool. Waaw. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Mën naa wax ne air boobu moom laa daan royee ci Lamp Ndiagne. Yàlla dogal maanaam ma bëggoon ko bëgg goo xam ne jéggi na dayoo, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax mën naa ne air bii ma doon yëkkati léegi sëñ Ablaye, maanaam maa ngi nuyu waale sama mag ju baax ji Moustapha Dieng nekk fii ci wetu Masalik, di sama mag ñu bokk ndey ak baay. Mën naa wax ne ci jamono boobu la rajo yi doon doog a génn, muy Ogman lañ koy wax xawma, nga xam ci ni dama ko jëndaloon, ma jël benn bande def ko ci, te air boobu rek la. Fu ma toll maa ngi koy dëpp sama nopp di ko déglu. Te maa ngi fàttaliku sax benn jotaay bu ñu mas a bokk moom Lamp Ndiagne ci benn sama xarit boo xam te ni bërëbu liggéeykaayam la ñu toogoon fa. Yaakaar naa keroog dañoo mujj teg sama tur Yàlla, maa ngi moom ñu toog, mu di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu ba yàgg yëngal boppam, daal di ne ma ak bëgg rek moo am solo. Te moom it wër na benn bis, dox na di ma wër, di ma wër ci dëkk bi, wër goo xam ne li ko waral mooy laaj bii ma laaj. Tey dañuy wax ne sukk du tee nga yóbbu say oom, te nit warul def di sakk jëf. Ki nga xam ne ni sa bunt la, kooku ko war a fonk la. Man day fu ma ba fii ba États-Unis fu ma toog, buñ ma laajee laaj bi dama koy gën di ko yeesal rek, ngir moom ni mu ma def, bunt bi ma am ci moom. Yàlla dogal ñu invité woon ma ci rajo, ma wax lu mel noonu, mu wër ma, di ma wër, di ma wër ba gis ma ne ma dama lay sant, sama xol dafa sedd, ngir daa am kàddu seede yoo xamante ni moom laa dégg ñu jottali ma ko, nga jëme woon ko ci man. Daan ne ma nag Serigne Cheikh Jëmmu Fall xalifatu maam Cheikh Fall, mën naa ko ne sama nijaay la àqan, su fekkee ne am naa ci dara ci Serigne Cheikh Jëmmu Fall, am ko ci Cheikh Ibra Fall, Yàlla na la àdduna dégg. Kon loolu maanaam mën naa cee wax lu yaatoo yaatu, barki maam Cheikh Fall, kooku awuma fayam sëñ Ablaye, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, barki Cheikh Fall.
Jërëjëf Cheikh Malick, sëñ Lamp ñu ngi koy siyaaraat nag bu baax a baax, moom suñu wóolare la. Daaj bi man mën naa ne bokk na ci daaj yi mu njëkk a sikar. Xanaa ne am na xeetu sikar yoo xam ne sax boo ko déggee da ngay xam ne daaju sëñ Lamp la. Loolu moom ñi miin sikar xam nañ ko bu baax a baax. Waaye bi ngay jógee ci sëñ Lamp moomu dafa am keneen koo doon royaat, wala da ngaa mujj nag nekk ci sa daaju bopp, wala da ngaa jëloon daaju sëñ Lamp boobu ubbee ko sag sikar, waaye dem nga ba ci biir nag am yu la ciy feeñu ci biir nga commencé di fente say air bopp. Ndax mën nañoo xam bi nga jugee ci sëñ Lamp dafa am keneen koo toppaatoon ngir di rootewaat ci moom, ndax da nga doon, ni ma la dégg mooy da nga doon tërbiyew turu Yàlla wi ba tey jii tey macha Allah, Yàlla na yokk nit ñi di la ci dégg tey.
Jërëjëf sëñ Ablaye, Maanaam mën naa wax ne làmp moom bi Yàlla dogalee ñu xamante mu doon sama bunt ci turu Yàlla wi, mën naa ne moom laa tarbiya doon ko roy ci turu Yàlla wi. Waaye nag bi ma jógee ca eeram rek damaa tàmbali di daaj sama daaju bopp di ci góorgóorlu ba mën naa wax ne sax daraan toog di ma dégg. Am na ci benn bis ñu ngi dajee ci wetu ko sëñ Modou Aminta Fall, bi ma ñëwee jox ko loxo siyaar ko nuyu ko, mu ne ma Cheikh Malick maa ngi lay dégg fan yaa ngi góorgóorlu ci sa yëfi bopp, waaye waaw góor daal di may ñaanal. Xam nga loolu ku ñàkk ki ñaan a koy def. Bari waa na ngay roy nit doon mu doon sa buntu, waaye am na ci ñoo xam te ni waxtu wu nekk dañuy bëgg nga nekk fi nga nekk, waaye moom loolu dalu ko. Moom ba mu ma déggee xolam dafa sedd loolu ci jéem gi may jéem di nab na bi sama yëfi bopp. Da caa daal di teg sax ne ma góorgóorlu nga dem studio nga dugal kaset. Loolu ba ma ko wax boobu amu fitu dugg studio. Waaw, barke maam Cheikh Fall. Boobaak léegi nag wax dëgg Yàlla maa ngi góorgóorlu ci sama tur Yàlla, ndax man dama yàgg a bëgg lool toog daal di xalaat di inspiré sama daaju bopp di ko kii. Ndax man li may wax saa su nekk, mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon daan tudd Yàlla, Yàlla na sama borom yokk seen leer. Ñooñu kat niñ def ba bañ leen di roy ci tur Yàlla yi, ñu nit war na noo góorgóorlu ba maanaam nekk foofu jéego yooyu, donte mun na ko sax, waaye ñu góorgóorlu ba suñ kem kàttan ñu am ci lu toll ne tarfatal ay ni sax. Loolu la mooy sunu objectif ci tur Yàlla bi.
Ñu gis ne tamit comme tudd nga mag ñi, dinaa ci profité tuuti am question bu ma la ci laaj, ndax dafay bëri léegi comme mbir mu nekk ñaare di nga ko roy, waaye day dem ba ci biir mu mel ne da nga cee indi say mbiri bopp. Bëri na daaji mag ñoo xam ne moom ngeen di sikar, waaye am neneen nu ngeen koy defaat ba mu gën a méngoog jamono. Loolu tamit ci mag ñi dafa yan mag nga gisoon ci jamono wala ci jamono ji ba léegi seen sikar nga ko daan roy ba tax tey sikar soosu nga mën koo sikar tey wala?
Waaw, man nag mën naa jàpp tey ku mel ne am na ci air boo xam ne maanaam neex na ma loolu. La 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 ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Amdi Faal Musa, Amdi Faal yaa mat boro, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, la ilaha illallah. Loolu mën naa wax ne Baye Serigne Fall la, mooy mu nekk jëwriñ joo xam ne kooku jàmbaare la ci turu Yàlla yi. Maanaam damay wax ne ñun sax waxtu nekk dañoo war di tëju sax di ñaan suñu kem kàttan ngir mel ni mag ñi, ngir ñoom seen turu Yàlla. Maanaam boo ko dee yëkkati di tudd Yàlla da ngay xam ne ñoom am na fu ñu nekkoon, mosuñu koo fowe, mosuñu koo caaxaane. Boo jógee ngir yëkkati sax ngay xam ne ñu fowuñu woon, folowuñu. Kon nag Yàlla na Yàlla dolli ay leeram Baye Serigne Fall. Waaw, macha allah, ku ci mel ne ay Baye Ablaye Ndiaye Zikrullah ñoom tamit. Waaw, mooy it mu nekk ci mag ñi koo xamante ni mooy macha allah am naa ci moom cofeel loolu daal, barke Cheikh Rafal. Ate yow xam naa loolu sax am nga loo ci xam. Tey daa waroon a fekk maanaam kuréel bi ñëpp ñëw, waaye ba ji xat-xati jamono jeeg yooyu, waaye kon nekkoon nañuy dugg ci Baye Ablaye Ndiaye bu baax a baax. Waaye nag dañ xëy na lii ab am njàlbéen la rek, incha allah ab tijji la. Yeneen kii mooy dàq incha allah dana gën a
Ñi ngi siyaar baax tey ñaanal mbooleem rek tuddkatub Yàlla boo xam ne yaa ngi ñuy topp ci foo mën a nekk rek. Cheikh Malick Zikrullah tey moom lañ dalal fii ci Masalikul Jinaan. Cheikh Malick, buñ passé yooyu yëpp nag, Cheikh Malick ban daaj la njëkk a daaj muy eeru boppam boo xam ne moo ko fenteel boppam, ban daaj la?
Maanaam ci wàllu madda wala ci turu Yàlla wi?
Madda wala aw?
Waaw, turu Yàlla mën naa wax ne man daanaka gis nga sëñ Ablaye, Maanaam man turu Yàlla dama cee tolloon, maanaam dama amoon ay at yoo xam ne sama at yi gën a néew, maanaam dama amutoon ndigal, waaye su ma amoon ndigal lu baree bari dañ koy dégg ci bande ak kaset yi, waaye booba ngir jotuma ndigal ngir di dem ci ay studio yu ni mel. Am na sama benn soppe, maa ngi koy nuyoo passage, di bàyyi jiili jong di rakku Mortala mi toog, dafa daan wax ne Seex yow da ngay woy rek di sànni te loolu baaxut. Ma ne ko loolu munta ñàkk, turu Yàlla day géej, soo ci nekkee rek te dëggal ko sellal ko, ki koy ki borom mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, dina la ci may ba nga géejal incha allah ci kàttanu Yàlla. Waaye mën naa jàpp ci benn air rek boo xam ne doon naa ko daaj, mu bokk ci air yi nga xamante ni njëkk naa ko fent génne ko di ci tudd Yàlla. Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal Muhammadu Rasulullah. Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Sawru maam Seynabu Njaay, maam Seera Faal yaa mat borom. Sawru maam Seynabu Njaay, Cheikh Faal yaa mat borom. Manding leer Faal wute naag manding naan, Gaynde Njaay wute naag bukki njuur, kenn du maam Cheikh Ibra Faal. Faal lii lépp yaa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Addee Cheikh Mouhamadou Daly Fall.
Daaj bi dafa kawe ba pare. Cheikh Malick, man ni ma lay déggee day mel ne way ci sikar da nga koo man.
Ah yow de sëñ Ablaye moom macha allah, yow comme yow yaay defal émission tuddkati Yàlla yi, te turu Yàlla ku xamul turu Yàlla mënut a def émission bi, loolu laa jàpp. Waaw, turu Yàlla dañuy xool ku ko xam muy def émission bi, te yaakaar naa sa émission bi yàq Baye Ndongo mi nga àndal ak jëwriñ ji, macha allah, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax. Ay tuddkati Yàlla rek ngeen ci invité. Waaye nag man xam naa damay góorgóorlu rek di nab nabi, damaa xamul na yow li nga wax. Man moom xam naa daal maa ngi damay nab nabi rek, xawma nag mi ngi.
Li ma lay déggee.
Waaw.
Li ma lay déggee muy ci biir sikar si. Xam nga li gën a am solo mooy créer mbir. Te dama koy dégg ci sa sikar.
Waaw, macha allah, jërëjëf. Dañuy santaat Yàlla bu baax rek. Mooy comme la wax rek, man Yàlla dafa def ma yàgg bëgg toog di fent ay way di daaj. Ba sama bërëbu liggéeykaay sax boo ma bettoon da nga yaakaar ne kii daa am lu nekk ci moom, te fekk du dara. Maanaam mënumaa toog di liggéey te sama xol tuddut Yàlla wala ma di ko wayantu. Loolu la Yàlla dogal. Waaye nag comme li nga wax léegi tamit dafa am solo. Xam nga turu Yàlla laa ilaaha illallaah dafa gën a màgg. Lépp lu làmmiñ di wax rek turu Yàlla da ci gën a màgg. Kon nag comme kàddu la goo xam te ni dafa kawe loolu, war na man jàpp naa ne turu Yàlla moo war a gën a mën a neex ci lu ñu tudd, ndax mooy turu Yàlla. Ki maanaam ku koy tudd tamit war mel neneen sax danoo war a fexe la faa fekk jàppale la ba mu neex. Waaw, wala boog nu noppi loolu comme li ñu doon wax ci xaw ma damaa xamul ci waagal sëñ Massamba yi la xaw ma. Maanaam turu Yàlla moom di ko yëkkati dafa war a sell tey dëggu, boole ci tamit war naa mën a neex loolu daal, loolu laa jàpp. Waaw, te way wi nag Comme li may wax rek, képp ku ñuy way rek Yàllaa ko gën a jagoo. Waaw, muy laa ilaaha illallah, tudd baatu Yàlla moo gën a màgg, moo war a gën a mën a sell, moo war a gën a mën a kawe, moo war a gën a mën a neex. Waaw, lépp loo dégg daal muy neex bañ naan waa lii neex na, ci turu Yàlla sax la war a nekk, wurta ne feneen. Man loolu laa jàpp. Waaye nag loolu tamit dama ci dolli sama bopp rek, di ci dolli tamit tuddkati Yàlla yi. Maanaam turu Yàlla dafa nekk loo xamante ni ci biir xol la war a bàyyi ko, mooy tax ñi koy déglu mën koo taatan mu dugg seen biir xol. Te li nga bëgg a wayit mu neex ba ku ko dégg ne ndeysaan, loolu ci biir xol rek la war a mën a génne. Waaw, mënut a génne feneen fu dul ci biir xol. Waaw.
Jërëjëf, macha allah. Xam naa dañuy ñëw ci sikaru aw bi, ndax da ngay def sikaru aw ak sikaru xiin sax, ndax bëgg naa ñu dugg foofu bu baax a baax, mooy sikaru xiin bi. Ndax sëñ Malick rek yemul rek ci maddaa bi, dafay sikar sikaru xiin. Te xiin yi yaakaar naa ne man ni ma dégg ngay sikar ñu di ko bàkke noonu, mënees naa teewlu turu Yàlla yi, mënees naa teewlu, mënees na cee daanoo ci biir. Xam nga sikar buñ demee ba tëgg mi gën a ëpp sikar si, waaye dafa am benn xeetu sikar yoo xam ne kenn mënu koo tëgg.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Wala boog boo ko dee fecc mi, li ñuy wax fecc du fecc muy yàggaayu def nii.
Yàggaayu, waaw.
May gis sa sikar lu bëree bëri dafa mel ne eeru mag ñi ngay jël ñu la koy bàkkal. Loolu tamit lan la?
Waaw, loolu dafa am solo. Xam nga turu Yàlla wi tamit tey jii bu ñu demee ba ay nit ñoo xam ne dañuy sikki sàkk ci xiin yi nga xam te ni moom la ñuy tëgg, loolu xëy na comme li ñuy wax, am na ñoo xam te ni ñu ngi ci yoon wi, waaye am na ñoo xam ne dañuy wàcc yoon wi. Maa amaana sikaru xiin si day am leneen lu ñu ci dugal loo xam te ni bokkut ak loolu. Waaye damaa jàpp ne turu Yàlla moom bu dëggoo rek ñi nga xam te ni ñoo lay bàkkal. Te xiin yi tamit nag day alali Cheikh Ibra, dafa bokk ci bagage Cheikh Ibra yi, kenn mun koo génnee ci kër Cheikh Ibra, waaye defin wi la. Fi mu ne nii turu Yàlla wi nga ma doon yëkkateloo léegi, am na ci nu ma ko yëkkatee, maanaam boo toogee fee doo ma déglu, da ngay jàpp ne man damay fo ci yëkkatin wi la ak li muy baax baax, li muy màgg màgg. Mu ma newoon naan lay laay laay faal ak ay yu kenn xamul di wax wax yoo xam te ni teguwut, amaana ni nga war a dégloo nit ki sax doo ko ni dégloo. Waaw, kon nag sikaru xiin tamit loolu laay soññ sama bopp, di ko soññ mbokku taalibe yëpp. Maanaam nit ki daal lépp lu muy def na fexe am ci pas-pas, na dëggu, tey na koy def ci biir xolam, di ko génne di ko jox jaam Yàlla yi. Man moom fexe naa ba maanaam sikaru xiin si ma ci nee di ci yëngu, boo ñëwee toog di ma déglu tamit da nga xam ne li may wax ni Yàlla rek moo tax ma di ko def. Waaw, am fo ak daray caaxaan duñ ko ci dugal, te loolu dafa am solo lool, macha allah.
Ñu tàbbi tuuti ci kuréel bi nga xam ne moom ngay àndal di tudd Yàlla, rawatina ci koor gi, muy kuréelu daayira Zikrullah bi. Mu mel ne ñi ci bokk bëri nañ lool. Ren nag ngeen am taxawaay bu am solo boo xam ne def ngeen ko, ñëpp di ko rafetlu, mooy àndandoo di tudd Yàlla ci biir mbaar mi. Lan ngay wax ci kuréel boobu nga xam ne Serigne Maam Cheikh Fall moom Serif Assane moo ko jiite daayira boobu, seen taxawaay ci mel na ne bu Sëriñ Muntaxa wootee turu Yàlla wi, ñoom la woo, ñu def ay réunion yu am solo, yow mii ci nga bokk. Kon daayira boobu seen taxawaay ci yoonu Baye Fall nan nga ko gisee?
Waaw, dañuy nuyu bu baax sëñ Maam Cheikh Fall mu Cheikh Chérif Assane, ni ngi koy ñaanal bu baax, sama borom kàttanal ko, wéral ko, ndax moom ko day jàmbaar lool. Moom fexe na ba maanaam tuddkate Yàlla yi bu ñu nekkoon ci niveau 1 mu yóbbu leen ci 10, maanaam yokk na seen pas-pas. Damay ñëw na ci laaj bu am solo, muy foofu nga xam ne ni fa la ñuy toog di fa tudd Yàlla ci ndog yi nga xam te ni balaa bool yi jóg di dem Touba ak Njaareem. Loolu moom man bokk na ci cant gi nga xam te ni moom laay cant, ndax lu toll ne Maam Cheikh Fall toog ngeen toog ci wetam di tudd Yàlla, loolu moom bu la doy leneen du la doy. Waaye nag damay nuyuwaale bu baax sama jëwriñ yi nga xam te ni ñoom laa fa daan toogal, ku ci mel ne Lampu Njañ, ku ci mel ne sëñ Modou Aïda Fall, Baye Fall kenn, Baye Fall seen tamit, ak sama jëwriñ ja. Xam naa mu limee damay juum, waaw, mu limee rek damay juum. Dëgg Yàlla am jotaay boobu dafa am solo lool, defin wi sell na macha allah, te it sëriñ bi nangu na ko, te loolu rek moo am solo. Xanaa kay dañuy ñaan maam toogaay bañ fay toog, sama borom kàttanal nu, dëgëral nu, maanaam ni ko sëñ bi bëggee ñu di ko ni defee. Te it maanaam at mu ñëw rek beneen ba ci tege dàq, te gën a sell te gën a am ngërëm barki Cheikh Rafal. Loolu laay ñaan, maa ngi leen koy ñaanal nag ñun ñëpp ñi nga xamante ni ñooy bokk foofu turu Yàlla yi, macha allah.
Di ci siyaar nag mbooleem koo xamante nii rek ci kuréel googu nga bokk, di siyaar sëñ Maam Cheikh Fall mu Serif Assane, di ko ñaanal bu baax suñ borom gën a yàggal taxawaayam. Cheikh Malick, dañuy dugg ci programme yi. Cheikh Malick, fan la kuréelam nekk ak Cheikh Malick programme yi nan la koy dundee, rawatina bu dee sikaru xiin bi wala sikaru maddaa yi?
Waaw, Cheikh Malick nag mën naa wax ne kuréelam mi ngi nekk Mbàkke ñaari Baay Faal. Xëy na émission bi sax diggante Mbàkke Touba sori ga ak yitte yi moo tax, waaye ñoom ñëpp seen xol mi ngi ci émission bi. Barki Cheikh Rafal, buñ sañoon ñoom ñëpp dañuy dagg ñëw fekke ko. Jëwriñ ji ngay gis mu toog nii Mali la jógee, mais daa ñëw Ndakaaru, bi mu yëgee émission bi dane day ñëw ci émission bi balaa mu dem fenn. Kon nag kuréel bi moom mi ngi Mbàkke daal, ñu ngi foofu di ci góorgóorlu.
Cheikh Malick, ni nga mënee ci sikar si noonu nga mënee ci wolofal yi, ndax fan yi sax gis naa benn clip boo xam ne yaa ngi koy waaj a génne. Loolu bëgg naa nga def ci benn ab leeral boo xamante ni dina jëm ci ñi nga xam ne ay soppe lañ te ñuy xaar Cheikh Malick ci lu mel ne cassette wala son wala lu demee ni jumtukaay yooyu.
Waaw, loolu moom dañuy sant Yàlla bu baax rek, ndax it comme li ñuy faral di wax, maanaam lii ñuy def nii muy turu Yàlla bi boole kook di yëkkati xiin yi, da ci am loo xam ci du mën a ñàkk. Mën naa wax ne sama son bi ma njëkk a génn tamit way ci Serigne Touba, nga xamante ni yaakaar naa yooyu sax bëgg naa après ngeen jàllale ko muy clip bi ñu way ci Serigne Touba. Son bi ma mujjee génn tamit ma way ci Soxna Jaara Buso. Waaw, moom it loolu yëpp di ay wolofal yoo xamante ni dañuy tibb rek ci mag ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon doon way ñu tedd ñi. Lenn li tamit damay toog di inspiré sama xel mu sell boole ko moom te day dëppoo. Loolu nag dañ ci sant Yàlla bu baax a baax, di ci santaat sëriñ bu baax a baax a baax, ndax nit moom lépp looy def rek boo sañoon da nga ci gis yokkute. Ginnaaw nag comme ñi ngi koy def, ñu duñ ci soññ di ci dégg jaajëf, kon maanaam liggéey bi day doog a door rek. Waaw, buñ jàpp ne fii la yam wala boog àgg nañ ci fi ñu war a àgg, man jàpp naa ne maa ngi doog a tàmbali daal. Waaw, waaye daal dañ ci góorgóorlu rek. Mën naa ne turu Yàlla wi sax laa gën a kii, waaye nag wolofal moom du ñàkk, dañ ci góorgóorlu rek, macha Allah.
Mel na ne ab sikarkat am na lu koy dimbali, muy lu demee ci ak jàppale su bëggee génne comme sa baat yaa ko moom, waaye mbir mi day dem ba toll foo xam ne yaatal gi daf ci am solo. Dafa ne am na ku toog di roy Cheikh Malick, am na ku toog fu sori si Cheikh Malick, ci clip la ko mën a gisee wala ci son la ko mën a déggee. Loolu lan ngay wax ñi nga xamante dañuy yëngu ci waar, ndax émission bi am na ñu koy seetaan ñoo xam ne jàppale tuddkat Yàlla rek ñoo leen tax a jóg, te Cheikh Malick am na lu bëree bëri loo xam ne war na koo génne, te bokk na ci ay son yoo xamante ni wala ay clip yoo xamante ni war na ko mën a génne. Lan lay Cheikh Malick di wax ak ñi nga xamante ni sëriñ bi rek moo leen fi nekk ak tuddkat Yàlla yi ngir ñu jàppale leen?
Jërëjëf sëñ Ablaye, wax dëgg Yàlla dama lay sant bu baax ci question yu am solo yooyu, ndax laaj nga ma laaj boo xam te ni mën naa ne ci jamono ji nga ma ko laajee ni sax dafa nekk laaj bu am solo, ndax ku ne xam na ne Cheikh Malick jamono yi yëpp boo yoree numéro am ay Instagram ak TikTok ak Instagram, Facebook yëpp, sama yitte yëpp mooy woy wi nga xamante ni moom laa woy soxna si Soxna Jaar Buso, ba pare Yàlla def ma koy clip, te clip bi mën naa wax ne fi mu toll nii génnagut, nga xamante ni annonce bi rek moom moo génn, te yaakaar naa sax xam naa di ngeen ci dikk incha Allah. Wax dëgg Yàlla soxla nañ ci kuñ ci jàppale lool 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 lool, ndax mbir la moo xamante ni kenn rek da cee lot daal. Waaw, ndax mbir la moo xamante ni doole poos a koy def. Amaana nag li wolof di wax bay sa wewu tànk, man moom lépp loo xamante ne ni maa ngi koy def rek dama ciy jiital sama bopp. Waaye nag danaa am ñu ma ci sant bu baax, ku ci mel ne jëmm ji toog nii Mortala Jong mi day yëkkati xéewal gu bari dama ko jox barki Cheikh Rafal ngir jëmmi sëriñ bi rek, te kenn du ko yëg. Waaw, di ci sant tamit ku mel ne Baddo Thiam nekk ca Mbàkke Bawal, moom it di sama mag yoo xamante ne nii sama magu daara la woon ba léegi nii ba mu jàppee bàyyut. Sant tamit ku mel ne Baye Makañ Mbeng, macha Allah, ba ci Xaadim Njaay mii li mu nekk nekk sama rak, poosam maanaam du loxoom du jóg ci poosam mukk ngir jëmale ko ci man. Di sant tamit ku mel ne soxna Ami Diop nga xamante ni moom danoo yàgg lool ba suñu borom dogal na ma tuddee ko tout tànk, kon kooku am na nuñ mel. Xam naa ne bu ma limee damay juum nag, waaye ay jëmm lañ daal ñi nga xamante ni tudd naa la, ay jëmm lañ yoo xamante ni fépp fu Cheikh Malick nekk fekk nañ ko fa, lépp lu mu dugg tamit maanaam jàppale nañ ko ci seen kéem kattan. Loolu maa leen ci sant di leen ñaanal seen xéewal dolli ko. Sama xel day fàtt ku ci mel ne soxna Ndeye Khady Diaw Di jarbaatu i bëggee foofu ci Mbàkke mooy macha allah du yëg sama soxla benn yoon. Kon dama leen di ñaanal baax sama borom dolli seen kattan ak seen wërsëg. Waaye daal boo bëggee dégg dëgg sëñ Ablaye, vidéo bi may defal soxna Jaara maa ngi ciy woo képp kuy wax asadoon laa ilaaha illallah. Waaw, vidéo bi may def nii maa ngi ciy woo képp kuy wax asadoon laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Xam nga wax sa soxla wàññiwul dara, te mbir mu ñuy def ni mbirum sëriñ bi la. Te wolof day wax ne jàngoro ku ko wéerul du faju. Te damay wax ne sëñ Ablaye jamono jii bari na nit ñoo xam ne dañoo ragal a wax seen soxla ngir yaakaar ne dañ leen ko xamal te duñ leen ko fajal, waaye loolu mënut a ñàkk ndax Yàlla moo bind te yemalewut. Waaw, waaye daal maa ngi ci woo képp koo xamante ne nii soppeeb Cheikh Malick nga te bëgg nga Cheikh Malick jëm ca kaw jëm ca kanam. Clip bi daal wax dëgg Yàlla lot naa ci lool.
Moom la ñuy mujjee sax.
Waaw, barke maam Cheikh Fall. Loolu moom képp koo xam ne yaa ngi gis sama image bii daal jàkkaarloo man, jàppal ne maa ngi lay woo di soxla sa loxo, ndax am na yeneen ak yeneen yoo xamante ni comme ni nga ko waxee mi ngi sunum xel. Fi mu ne nii jàppal ne soxna Jaara mi ngay dégg nii am na leneen loo xam ne maa ngi koy togg, maa ngi koy bind. Maanaam bu ma bu ko xéewal gi mate woon suba suba sax damay dem dugg studio album laa koy def, waaye loolu mënoo jékki-jékki rek xëy defandoo ko. Waaw, kon nag képp koo xam yaa ngi dégg sama kàddu na nga jàpp ne maanaam jàppaleel Cheikh Malick mate na ko. Barke maam Cheikh Fall. Waaw.
Mbokk yi, kon dégg ngeen ko, Cheikh Malick mi tur Yàlla yu lay liggéeyal. Li nga xamante ni mënal na ko boppam mi ngi koy def, waaye li nga xamante ni nag mënulu ko boppam loolu nag, ndax bu dee ci beneen côté bi dañuy sàkku ndimbal ci beneen côté, te lii lu jëm ci sëriñ bi la. Kon képp koo xamante yaa ngi ñuy seetaan, def ci li nga man, ndax nag ñoom ñuy jëfal leen mooy jëfal turu Yàlla wi. Cheikh Malick, xam naa ne waxtu wi li ci des bëreetul, waaye bëgg naa Cheikh Malick jot ko jot Cheikh Malick, ndax yomb na wala lu jafe la, ak Cheikh Malick ku ko bëgg a jot pour mu sikaral la, ndax nag wolof day wax ne ndëndum buur dee su ko tëggal baadoo la, te it yéen ñi li ngeen nekk da ngeen ko tarbiya, kon day yoon képp ku leen ci woo war a am lu mu warloo ak yéen, déplacement yi ak ñi ngay àndal, da nga am kuréel booy àndal. Bëgg naa question boobu nga dugg ci te leeralaal tamit soppe yi nga xam ne, ndax Cheikh Malick mën na am na groupe bu soppe, groupe WhatsApp, TikTok bi macha allah gars yi dañ lay bàyyi xel. Léegi yu ci mel noonu yëpp, li tax nag ñuy wax li mooy ñun buñ jàppalee Cheikh Malick mii suñ bopp la ñu jàppale, ndax dañoo bokk lépp, te bépp képp kuy Baay Faal war ngaa mën a sot ci tudd ko te Yàlla yi. Foo déggee ñu naan tudd ko te Yàlla yi dañuy fo, loolu amut, loolu mënut a nekk, ndax Baye Ndiaga nee na yaa gi ñuy wax ci sikar si aw bi, nee na loolu bu njëkk loolu moo nekkoon sikar si. Baye Ndiaga Diop wax na loolu, nee na bu njëkk loolu moo nekkoon sikar si. Kon léegi doo dégg mbir rek nit ñi dañuy fo. Turu Yàlla moom saa yu ko xasee ba yëkkati xanaa la cay mujj, waaye laagi moom leer na naa ñi moom. Waaw, loo ci bëgg a dugal nag xëy na yow yaa bëgg a am segi, waaye Cheikh Malick numéro yi nga xamante ni Cheikh Malick mën nañ ko cee jotee ak programme yi nga xamante ni xëy na am na ko ci tënk rek ci balaa waxtu wee kii, su ko defee ñu mën a jeexalee clip bi nga xamante ni yaa ngi koy waaj a génne te annonce bi di jàll, te xam naa incha allah rabbi di ngeen ko gis ci écran bi incha allah.
Jërëjëf sëñ Ablaye, maa ngi sant Yàlla di la santaat bu baax a baax, wax dëgg Yàlla awma sa fay. Cheikh Malick nag xam naa ku ko bëgg a jot da ngay def 76 478 83 27, 76 478 83 27. Boo ma ci woowee rek ci kàttanu suñu borom, maanaam dinañ jokkoo fexe sa am xam sa bëgg-bëgg, fexe ba lépp jàppandi. Waaw, am beneen numéro boo xam tamit Massamba Thiam la di sama lépp, daanaka mën naa ne lu ci ëpp sax ci nit ñi nga xam te ni mënuñu maa jot moom la ñuy jot wax ak moom. Moom numéro mi ngi nekk 77 533 45 84, 77 533 45 84. Turu Yàlla wi nag mën naa wax ne jot Cheikh Malick yomb na, mën naa wax ne tamit jafe na. Mi ngi yomb ci ki nga xam ne ndax li nga wax léegi turu Yàlla ndëndum buur la, kenn du ko tëggal baadoo la. Man nag képp koo xam te ni turu Yàlla nga ci yow, nga xam te ni moom rek ngay moom ngay dund tam mu nekk ci yow, tam mu leer ma ne loolu nekk ci yow la, moom mën na maa miraas sama bopp defal la ko, ngir turu Yàlla kenn mënu koo fay, waaye kenn mënu koo fay. Waaye képp koo xam te ni nag wax dëgg Yàlla am na loo xam ne mënut a ñàkk nag, ndax maanaam turu Yàlla metti na, boole kook léeg-léeg da ngay yëkkati mbooloo yóbbu leen te lu bëree bëri dañuy yaakaar ci yow, comme am na loo xam te ni mënut a ñàkk. Tey damay wax ne nag laa ilaaha illallaah rek doy na liggéey. Barki Cheikh Rafal, Nit war na cee mën a amee lu ne ngir mooy baatub Yàlla bi nga xam ne moo gën a màgg. Te nag damaa yàpp ne nag Yàlla kenn waru koo jàpp di rafle am déet. Waaw, kon loolu lu am solo la. Kon daal mi ngi noonu. Mën naa wax ne tamit comme li nga wax léegi ci soppee Cheikh Malick, soppee Cheikh Malick moom daanaka dañoo toll ci jamono ji sax pour dajale ko, ndax damaa bañ a bañ ba sonn. Te li tax may bañ mooy bañuma ko ngir damaa jàpp ne dama li ma nekk dafa kiiwut wala damaa gëmu sama damaa gëmul ne toll naa foofu wala déet déedéet. Maanaam dañ ni nit da ngay wàcce sa bopp rek, nit ñi ñooy xam fi nga toll ak fi nga war a nekk ñu teg la fa, waaye yow doo yëkkati sa bopp. Saa su nekk da ngay wàcce sa bopp rek, nit ñi ñoom ah Yàlla moom kenn moomu ko. Boo nekkee ci li nga war a nekk rek moom mooy womat xol yi, maanaam def leen ci seen biir xol. Te ñaari jëmm yi nga gis ni maanaam yitte xat-xat yi rek moo waral loolu. Waaye émission bi bu doon Mbàkke nga ko defee, boo moytut maanaam da ngay booy ñëw da nga naan xajal ma fan laay toog. Waaw, te loolu bëgg naa ñu def ko beneen buñ koy def incha allah ñu defee ko Touba. Su ko defee mbokku taal bi nga xam dañoo mun yéene teew te mun noo teew ñu mën cee teew. Loolu daal maanaam mën naa ko cee leeral. Waaw.
Xam naa ne mbokk yi émission bi jeex na, bëgg ñu woon sax mu jeex ndax waxtaan bi daanaka booy seet waxtaan bi moom macha allah, te loolu lañ bëgg nag Cheikh Malick ñi ñuy seetaan xam ne tuddkatub Yàlla la, xam ne ci kër gi la bokk, ñu jàppale ko, génneel ko li nga xamante ni denc na ko te lenn rek di ci génn, ñu fas yéene ko jàppale ci loolu. Xam naa ne Cheikh Malick soxna Jaara bi moom laa bëgg nga tëje ko. Beneen bi ci des moom mooy xam naa kàddu yoo xam ne Cheikh Malick dina ko yëkkati rek sant, mu nekk kàddu yu sant yu jëm ci ñi nga xam ne ñoo koy topp ak li nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy soppe yi, ak kàddu goo xam ne rek bëggoon na ko cee dolli te laajaguñ ko ko.
Jërëjëf sëñ Ablaye, yow kay moom maanaam kàddu yi moom mate na ko. Man damaa jàpp ne su ma ñëwee sax dana am laaj yu bari yoo xam te ni dama la koy wax ngir nga laaj ma ko, waaye liggéeyal sëriñ bi rek moo am solo. Macha allah, li newoon ci xol yi yëpp dañ amoon yéene wax ko, maanaam laaj nga ñu ko. Barke maam Serap Fall. Air mi nag day air boo xam ne airu xiin la, waaye nag mën nañ koo xaw a kii nii rek ñu comprendre, ah ñu comprendre air bi. Waaw. Soxna Jaara, soxna Jaara, maam Jaara royukaay be lay lay la la. Képp kuy jigéen royal ci soxna, képp kuy jigéen royal ci soxna, soxna Jaariyatu laay royukaay be lay lay la la. Jaarama maam Jaara mi am, jaarama maam Jaara mi am, yaa ko waral sa dooma rey kiraama lay lay la la. Maam Jaara bu sa baali royukaay be. Maanaam air bi day kii, maanaam comme dañ koo woy ci xiin te xam naa ne bu nu gaa yi jege woon.
Nga mosal ci gaa yi rek.
Waaw, kon daal di santaat Yàlla bu baax, di sant bu baax Cheikh Moussa Fall Ibnu Cheikh Mamadou Daali Fall, di ko ñaanal sama borom bàyyi ko fi, kàttanal ko te wéral ko ci darajey Cheikh Ibra Fall. Ndax moom kat sëñ Ablaye damay wax ne sama sëriñ la, waaye yemu ci kese. Mën naa wax ne kenn du ne sax damay xaritoo sama sëriñ, waaye sama xarit la, sama mag la, sama lépp la. Waxtu wu nekk daf may ñaax, surtout nag ci turu Yàlla wi. Waaw, looloo tax mu gën a jàpp sëñ Moussa Fall, gën koo fonk, di ko ñaanal naal bi nga xam te ne moom la sëñ Daali Fall naaloon mu def ci lu kawe njortam. Waxtu wu nekk daf may soññ di ma ñaax nag surtout ci turu Yàlla wi. Waaw, am na ci air bu ma yëkkatoon sànq sax dane ma maanaam boo ma gis ak boo ma gisatu yëpp na nga xam ne mooy sama air, dee ko yëkkati. Barke Cheikh Ibra Fall. Te nit nag bu fekkee ne da ngay def dara, ki nga xam te ni mooy sa yaakaar tey ak ëllëg, téléphone am bu sonné loolu lay déglu, moom lay wuyoo, sama air lay wuyoo. Loolu moom sama fierté la, sama xol dajee sedd loolu. Man naa ne oto bi mu yor tamit bu doon dem fii ba Ndar, turu Yàlla wi Cheikh Malick, turu Yàlla wi Cheikh Malick du deñ, bu jeexee da koy pelewaat. Wax na tamit ci làmmiñu boppam bu jógee fajar bay defi mbiram sama turu Yàlla lay déglu. Kon man damaa war a gën a góorgóorluwaat, gën a jàppaat turu Yàlla wi, gën cee sax bu baax a baax. Maa ngi koy ñaanal bu baax sama borom bàyyi ko fi, kàttanal ko, wéral ko ak mbooleem njabootu sëñ daara gi yëpp. Su ma limee nag damay juum, ndax kenn ku nekk bëgg naa tudd sa tur.
Waaye bu ma limee damay jum, waaye nag damay sant bu baax sama wayjuru góor ak sama wayjuru jigéen, ndax ñoom kat jàppale nañ ma biir ak biti. Tur Yàlla yi mën naa ne bu ma caagee fii tamit seen loxo ngi ci biir. Waaw, di leen ñaanal baax, di ñaanal sama soxna, samay tut tànk, ku ci mel ne yaa say ndooy sama tante tamit macha allah, ak sama rakk ji maam jaar di sunu caatum kër. Damay baaxoo fépp fu ma dem rek sant leen, ndax ñoom laa dëkkal, fa laa yeewoo, ñu jàppale ma daal biir ak biti. Di leen ñaanal sama borom defal leen tawféex. Waaye nag maa ngi sant képp koo xamante ni soppab Cheikh Malick nga di ma ñaanal, ma gis la ma ñàkk laa gis yëpp, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax, di la wax ne daal ñaan yaa ngi agsi, waaye nag ñu gën cee jàppaat bu baax a baax. Waaw, te ñu xaar clip bi incha allah bëgg nañ balaa màggalu Daaru Salaam mu génn. Waaw, loolu daal la ñuy mébét di ko bëgg, te tey ñaan suñu borom sottil ko. Waaw, di wax ne daal képp koo xam ne soppab Cheikh Malick nga, wax dëgg Yàlla ma sañoon damay ñëw ba sa biir kër, waaye na nga xam ne boo déggee sama kàddu gi daal nga xam ne mooy sa soññe, bëgg nañ ngeen jàpp ci, ndax clip bi mën naa ne su génnee ñoom la génnal, ndax lépp li may sonn rek ginnaaw Yàlla seen jëmm yi moo tax ma di ci sonn. Waaye di sant bu baax nag Mor Talla Jong mi, kii aw ma fayam, barki Cheikh Rafal. Su ma toogoon fi di wax li may defal damay fi laay fanaan. Yàlla na Yàlla dolli wërsëgam te barkeel ko, barki Cheikhul Khadim. Di sant bu baax Khadim Ndiaye mi nga xam ne moom it démb rek laa ko mu bàyyi itam ñëw assister ci émission bi. Waaye yow it di la sant bu baax sëñ Ablaye, ndax nit ko oyof nga te sama sëriñ nga tamit boole ko. Maanaam émission bi nga koy def da ngaa waroon a jël sees toog ci kaw, man ma toog ci suuf, waaye ñoo ngi jégalu bu baax toogaay bi, di la ñaanal bu baax a baax, di sant bu baax Baye Ndongo mi. Baye Ndongo moom waxuma dara, waaye toogaay bi rek macha allah, doon ab taalibe, doon taalibe boo xam ne macha allah. Waaw, murita loolu. Beneen jëwriñ ji moom it ndeysaan tur bi sëñ Mbay, sëñ Mbay loo macha allah, liggéey bi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla dama leen di suivre moom bu baax a baax, di leen ñaanal sama borom defal leen kattan. Site bi tamit dem ba doon télé bu mag, barki Cheikh Rafal, ngeen ci wane Cheikh Ibra Fall akub liggéeyam, ñu ngi leen koy ñaanal baax a baax a baax.
Jërëjëf jërëjëf mbokk yi, jotaay baa ngi noonu. Lii moo nekkoon seen émission Zikrullah, ñu ci doon dalal suñu xarit, suñu jëwrin Serigne Cheikh Malick Zikrullah, di jàmbaar lool. Wax dëgg Yàlla waxtaan bi am na solo, sikar si am na solo. Numéro yooyu mu joxe mooy ay numéro am ci mboolem jumtukaay yi, moo xam TikTok bi boo demee di nga fa fekk Cheikh Malick, WhatsApp bi, Telegram, Cheikh Malick am na ko. Su ko defee ñu jéem koo jàppale rek te jéem koo taxawu. Ci
Waaw, di wax ne tamit comme li nga wax noonu, compte YouTube bi.
Waaw.
Maa ngi ci bind Cheikh Malick Zikrullah.
Waaw.
Képp koo xam ne bëgg naa gis liggéey bi nga xam ne moom la ñu liggéey ci turu Yàlla yi, compte YouTube bi da ngay tàppee Cheikh Malick Zikrullah. Bu dee TikTok tamit da ngay def Cheikh Malick Zikrullah. Liggéey baa ngi foofu, ngeen dem fa abonné wu te jàpp ci liggéey bu baax a baax rek.
Te ngeen xaar na clip bi ak yeneen yoo xamante ni Cheikh Malick mi ngi koy waajal soppe yi. Kon xam naa ne jotaay bi lu du doy loo ci am mu doy, ndax jotaay bi ñu ko doon def tamit ay yoon yoon du tax mu jeex, ndax li ñu war a waxtaane bëri na, waaye lu ci nekk rek dañ ci mos tuuti rek, su ko defee man cee barkeelu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi ngi sant bu baax nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci caméra bi, sëñ Ndongo Fall, sëñ Mbay, sëñ ni ñu koy waxee Baye Serigne Ngom diwaan, sëñ Mbay Lo, ñi ngi siyaar mboolem koo xamante ni tamit yaa ngi ñu doon topp rek. Ñu dem ak sëñ bi, bàyyi leen ak sëñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.